Fii bopp barki Serigne Touba, xale bi laa war a jël fan yi. Xale bi moo war a mën a am. Billaay wallaay, mais jaay pe rek la dama day romb may wax dama faale. Mooy xale barki Serigne Touba, xale bi nii di ñëw. Bàyyi nga teg. Woy. Lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm, alhamdulilah.
Man nag ma la gis fan yi quoi, ngay jaar ma fi mooy sama gaal yi, damay romb quoi, yaa am gën a xam. Waaye dama am ay sentiment ci yow quoi, te suma sañoon relation boobu man ak yow laay wala.
En fait, je suis désolée, mais mënul nekk.
Bañ a loolu, bàyyi la ngay teg.
Non, mënul nekk.
Non, lu war a mën a nekk la, barki Yàlla.
Déedéet, man sama gis-gis mooy mënul nekk.
Bañ a loolu waaye.
Loolu laa am lu may wax. Loolu lañ dem, sama yaay dafa yàqamti. Ñu dem ah.
Booy boobu booy dafa bañ booy. Ay soo fi ndeg ma nga am bul découragé booy, xale bi ngi nii booy.
Yow xanaa doo dégg wala amoo dégg-dégg? Maa ngi yow mënul nekk.
Bañ a loolu.
Noppalal sa bopp.
Dama bëgg rek, barki Serigne Touba.
Léegi nag da nga noppal sa bopp.
Boo xale bi dafa ndeng nga ama nii. Danga bon sax.
Bul découragé.
Ban gëm?
Dangay am.
Man gaw ma lool de.
Barki Serigne Touba Mbacke, boo ko jëmee rek.
Ah waaw, baax na.
Waaye bébé.
Waaw.
Yaa ngi fàttali xale bu góor bi ñu doon kaar noonu di ma doon wax daf maa nopp.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Ah, mujj naa koo nangul de.
Yii, yow bu sax dafa boo am dara la de.
Loolu nga foog.
Yii waaw, boobu.
Xamoo ko.
Woo ko sax.
Ak mu présenté la ko.
Defal loolu.
Allo. Waa Bàccos. Ça va? Yaa ngi si jàmm? Naka journée bi? Ah, nag maa namm. Maa raw yow. Ah, en fait damaa bëggoon nga ñëw fii suñu kër ma présenté la sama benn xarit. Mën na nekk wala? Ok, je t'attends. À tout à l'heure.
Mu ne day ñëw.
Ah, loolu de la ma wax.
Yii, kon du yomb.
Ah.
Dina mel ni lëmbalu vampire lan.
Mais booy, lan la booy, lan la?
Am yére booy.
Booy, yére lay doy yére booy.
Daa mu poussé ñëw fët fët.
Ok, xaaral ma ñëw.
Defal loolu bàyyi.
Booy, xoolal sama semaine nag, fompal ma ko booy, fompal ma ko.
Cag cag dama la koy.
Demal, demal, demal.
Bilaay walaay. Salaamaaleykum.
Ah, chérie, wala ma ñëw. Ça va?
Ça va bien.
Waaw kay, xaaral ma présenté la.
Ah.
Kii mooy sama meilleur ami. Bébé la tudd.
Ah, bébé.
Bébé.
Na nga def?
Bàccos.
Maa ngi jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm nii rek.
Maa ngi leen di bàyyi.
Ay si kanam yow.
Toog Lépp jàmm.
Sama téléphone. Ay bii na mën naa la.
Bilaay maa la raw, maa raw lu bëri sax.
Ay waay, yow lu tax nga yàgg ba ma la woowee ba léegi?
Non, xam nga rek embouteillage bi mooy loolu.
Seen waa kër.
Ñu nga mais présenté woon naa ko sax, nee naa ko am na benn xale boo xam ne dama ko bëgg mooy loolu.
Ay yow, c'est mignon.
Bilaay walaay.
Naa ko seet si. T'inquiète pas.
C'est je t'aime. Tu es l'amour de ma vie.
Ay waay, toi aussi. Ne fais pas pleurer, toi aussi.
Bilaay walaay. Bañal loolu.
Ay waay.
Mais bi heure bi ngi dem de. Est-ce que du ma ñëw dugg gaale nii nii nii?
Dangay dem.
Bilaay daa ma bëgg ko si fët fët.
Déjà. Ay bébé, toogal.
Bilaay walaay. Balaa maa dem nag, il faut nga bisu ma.
Ay bii loolu problème.
Maa ngi door a dund mbëggeel ci xale bu mool bi, ci xale bu tooy kaw.
Booy, li du dëgg booy, li du dëgg booy. Non.
Waaw, mais frère, lan la?
Bu xamul li nga yàq sax booy, coot bu yàq lu garaaw booy.
Wala demee nag booy, tegal ma.
Bu li doon moo am sama àdduna booy. Bu xanaa moo bàyyi booy. Yow ma xamal ma dafa bare booy nekk fii. Booy, ba ma waay booy, doo ma bàyyi booy. Coot.
Booy, da ngay def ndànk.
Waaw booy, ba ma nelaw, ba ma nelaw booy, ba ma nelaw egg si lu ma nelaw.
Booy. Booy.
Parmi les facteurs favorables, on peut citer entre autres l'accumulation des capitaux entre le XVIe et le XIXe siècle. L'accumulation des capitaux entre le XVIe et le XIXe siècle, mais aussi la révolution industrielle dans le monde des idées.
Dara ñëwul booy, dara ñëwul booy. Tëdd war a kii booy, war a nekk sama àjjana booy, li ma indil ay leçon, ay affaire de devoir général, affaire kenn xamul booy. Daaw coot booy, xamul li yàq booy frère. Booy, dara ñëwul booy.
Ji bëri ji.
Booy, bàyyi ma waay booy. Dama xam ne ma nekkoon booy, xamoo lu ma yàq booy. Booy, doo ma bàyyi booy.